الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 454, muy numéro 454 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yal nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci yan azkar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def ginnaaw bu mu jullee ba noppi. Bokk na ci azkar yooyu mooy jàng nag ayatul kursi, muy allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum, la ta'xuduhu sinatun wala nawm, lahu ma fi lsamawati wa ma fi l ard, man dha alladi yashfa'u indahu illa biidnih, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuxiituuna bishay'in min cilmihi illa bima shaa, wasi'a kursiyuhu alsamawati wal ard, wala ya'uuduhu xifduhuma, wa huwa al-aliyyu al-azim. Aaya bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yi nga xam ne dafa digle ñu jàng ko ginnaaw julli gune. Loolu xadis bi koy tegtale mooy xadisu Umaama radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man qara'a ayatal kursiyi fi duburi kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min duxuli aljannati illa an yamuut. Mu ne ku jàng ayatul kursi, mooy aaya bii, ci ginnaaw julli gu ñu farataal gu ne, dara terewul mu dugg àjjana lu dul mu faatu. Loolu kon moom ngëneel lu rëy rëy la, mbir moo xam ne ku ko saxoo faatu dong nga tee dox sa digganteeg àjjana. Te xadis boobu xadis xasan la. Kon bokk na kon ci lii sunna mooy nit ki jàng ayatul kursi. Ayatul kursi mii nag, ci koy topp waxtaan yi, ñëw na fi, ñëwati fi, ñëwati fi, ñëwati fi. Ba ñuy jàng askaaru sabaax wal masaa ñëwoon na ca, bokkoon na ca.
Ba ñuy jàng azkaaru nawm, mooy ñaan yi nga xam ne moom ngay ñaan booy nelaw, bokkoon na ca. Gis nga ñëwati na tey muy bu ñuy jàng ñaan yi ñuy ñaan boo jullee ba pare. Kon loolu moo lay wan ne moom daa bokk ci ñaan yi nga xam ne dafay répété wu ci dundu nit ki fu mu mën a toll. Julli, ginnaaw julli gu ne bokk na ci ñaan ya ayatul kursi. Ginnaaw julli gu ne, julli farata yi, kon ginnaaw julli fajar, ginnaaw julli tisbaar, ginnaaw julli takkusaan, ginnaaw julli timis, ginnaaw julli gee, na jàng ayatul kursi. Bu yeewoo ba julli fajar ba pare, ba def ay askar yi muy def ginnaaw julli ba pare, bay def nag askaaru sabaax, mooy ñaan yi muy ñaan ci suba gi noonu, yooyu jàngoon nañ ko, détaillé nañ ko, yu bari la. Ayatul kursi mi bokk na ca, bokk na ci yi ci ëpp solo, ca yi ci ëpp solo ca la bokk. Niki noonu ginnaaw bu jullee tàkkusaan ba def askar yi, askar yi ginnaaw julli gi, bay def askaarul masa, mooy ñaan yi muy ñaan ginnaaw ci ngoon gi, ayatul kursi mi ca la, ca yi ci ëpp solo sax la bokk. Buy nelaw, buy bëgg a nelaw, ayatul kursi mi bokk na ca léemu ya muy léemu, bokk na ca la ca root sax mooy bu fekkee wax na ko, seytaane du ko mën a jege ba keroog muy xëy, te Yàlla daf koy sàmm, Yàlla daf koy sàmm, seytaane it du am ci moom aw yoon ba keroog muy xëy. Kon loolu day wan ne ayatul kursi moom dafay sàmm nit ki. Bokk na it ci ay ngëneelam moom ayatul kursi mooy aaya bi gën a màgg ci alquranul karim. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax Ubay ibnu Kaab radiyallahu anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ko: "Yaa Abal Munzir", noonu lañ koy dàkkantele moom Ubay, "ndax xam nga ban aaya ci téereb Yàlla bi moo gën a màgg?" Mu ne ko: "Yàllaa ko yonentam day xam." Mu laajaat ko ko, Ubay daal di ne ko: "Mooy Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum." Yonent bi dóor ci dënnam daan ne ko: "Na la xam-xam ndokkeel yow Abul Munzir." Mooy wan ne ko noonu nga ko waxee noonu la demee. Kon mooy aaya bi gën a màgg ci alquranul karim. Looloo tax nag moom aaya bi seytaane yeeg yooyu ñemewuñ ko. Fuñ koy jànge ñoom dañ koy sori, duñ ko fa jaar. Nit ki koy jàng kooku seytaane yi amuñ ci moom poiru di ko mën a jege ba di ko dugg wala di ko gaañ wala di ko yàqal wala yu mel noonu. Kon kuy léemu bëgg a aaru, aaya bii moom moo ca gaaw, ayatul kursi. Bokk na ci ay ngëneelam mooy ku ko wax dañ lay musal ci jinne yi ba ngoon jot. Ndiki noonu boo ko waxee ci ngoon gi dañ lay musal ci jinne yi ba suba jot. Yooyu yëpp jàlloon na, xadis yi ci rot ak yëpp tuddoon nañ ko bañ tollee ci askaaru sabaax wal masa doon ca wax, niki noonu bañ tollee ci askaaru nawm. Firi bi it masoon nañ ko fi firi, waaye comme que lii ñuy def nii amaana nit déglu waxtaan wi te fekk dégluwul waxtaan ya jiitu, te di su ko mën a wax naan ko ci numéro sàngam lañ ko defee woon, wala boog buñ ko ko waxoon ne mën naa am du ko gis. Kon luñ ci toll rek lam laajaat yépp dañ koy baamtuwaat, donte ak baamtu la. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allahu, Yàlla day, laa ilaha, amul kenn ko yayoo ak jaamu, illa huwa, ku dul moom. Kon foofu day wéral ak wéetal Yàllaam. Alxayyu, Yàlla mooy kiy dund, dund gu mat gi, mooy dund goo xam ne dara rek manqué du ko ca gaar, moo xam ak faatu, moo xam néew kàttan, moo xam feebar wala dara. Alxayyu mooy kiy dund, dund gi nga xam ne amul ak faatu. Loolu kenn dong la. Moo tax mu ne ko: "Wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamut." Loolu Yàlla dong ko am, di dund te doo faatu. Mu ne: "Wa tawakkal", wakiirlul, "ala alxayyi alladi la yamut", ci kiy dund te du faatu. Kon booy wakiirlu, wakiirlul ci kooku. Yàlla mooy alxayy. Alqayyum mooy kiy taxawe mbiri jaam yépp. Moom moo leen di tawalal, di leen wërsëgal, di doxal mbiri àdduna bi. Gis nga àdduna bi ni muy doxe tey, fu mu ne nii dañoo dem ba miin ko rek, jàpp ne maanaam lépp naturel. Ay lu ci wëlbati ko woon rek lam na mën a jur. Taw bi bu jékki-jékki woon wàccatul, Kon léegi nga daal ci gis xiif boo xam ne nit ñi daan puugarante wu di lekk ceeb ak yàpp ak yépp, da nga ci gis koo xam ne bu moytu dana tibb ci suuf si di lekk, ndax dem ba xiif nar leen a gaañ. Bu yéex rek maanaam nit ñi di faatu, di faatu. Da nga dem ba gis kon koo xam ne maanaam ndox moo xam ne ndoxam foos la sax, bu moytu bu ko gisee dana ko naan ndax mën a sowe boppam. Jant bii nii bu fekkoon ne génnatul, nit ñi nekk ci guddi rek continue, wala guddi amatul, nit ñi nekk rek ci bëccëg continue, oxygène bi bu jékki-jékki woon génn dem, nekkatu fi, nit ñi amatuñu oxygène bu ñu noyyi, ndox mii ñuy naan bu jékki-jékki woon rek ñiis, benn teen bënnatul. Xoolal loolu rek, maanaam loolu lépp lu ci amoon rek maanaam kaarisa lay doon, musiba moo xam ne kenn xamul maanaam ñaata nit a cay dee wala ñaata nit a cay am jafe-jafe. Loolu yëpp borom bi nag moom mooy kiy taxawe loolu. Borom boobu laa taxuzuhu, du ko jàpp sinatun ngëmmentu, wala nawmun walay nelaw, ndax moom mooy ki war a taxawe mbir yëpp, mooy kiy taxawe mbiri àdduna bi, te mooy dund dund gu mag gi, kattan gu mag gi moo ko yor. Ku mel noonu nag dara ci manqué te du ko yor, te ay nelaw ak yooyu noonu manqué te lay tekki. Kooku kon borom bi moom sori na ko, kon moom du gëmmentu du nelaw. Lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, moom borom bi moom li ci asamaan yi, moom li ci suuf, lépp moo ko moom. Kon lu fi nekk rek ci moomeelam la. Kon amul lenn lu fi nekk loo xam ne dañ naan lii yëfi Yàlla, lii yëfi diw. Yëfi diw amu fi de, diw ak léppam Yàllaa ko moom. Kon nag kuñ ko fi bokkaale lu wurte am. Moo tax loolu ku koy seetlu di ci bàyyi xel, bokkaale moom mënoo ko def. Kan nga fi bokkaaleel Yàlla? Xanaa bala nga ko fi mën a bokkaaleel dara day fekk lu mu fi moomul. Waaye jël Yàlla ak li mu moom di ko bokkaaleel, ah, loolu xel nanguwu ko. Yàlla ak li mu moom nga di leen yamale, déedéet. Boo amoon gisoon leneen loo xam ne daal moom Yàlla moomu ko, loola dafay nekk, Yàlla nekk fi, Yàlla andiwu ko fi, Yàlla bindu ko, ah, xanaa booba nga wax. Waaye loo xam lépp loo fi gis moom kenn kuy am sikki sàkk ci ne lii Yàlla ko bind, loolu moom amul. Xanaa ku wéré di dof nga xam ne xel ma àndutut ak moom dong ngay wax loolu, naan lii moo bind boppam. Waaye ku ànd ak sa xel moom da nga xam ne Yàllaa ko bind. Mulxidoon yi mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy weddi Yàlla ci boppam, weddi ñooñu ñooy faral di wax naan mbir mi moo sos boppam, mu ngi mel ne. Waaye boo leen xoolee dëgg-dëgg rek ba seetaat seen mbir, seetaat ko, seetaat ko, ak ndof la, xeetu wéradi xel la rek. Mooy ñooñu di weddi Yàlla ne Yàlla amul ci boppam. Loolu xeetu wéradi xel dong nga ko mën a tuddee, parce que xel mu sell moom mënu ko nangu. Xel mu wér sell mënu ko nangu, waaye xel mu dof, xel moo xam ne seytaane daf ko këf, loolu moom rek moo mën a gëm yu mel noonu. Man za alladi yashfau indahu illa bi izni, ana kan moo fa mën a ramm fa moom? Loolu yowmal qiyaama la, illa bi izni, lu dul bu la joxee ndigal. Kon yowmal qiyaama moom borom bi teel nañoo leeral na affaire yi demee, moo di ne keroog kenn du fa wax wala ngay jéem a kii lu dul moo lay jox ndigal. Loolu wax na ko ay ci ay aay yu bare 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 bare, wane na ne moom yowmal qiyaam na muy demee, affaire ramm na muy demee, mooy borom bi mooy jox ndigal diw, moo koy jox ndigal it te kami ramm. Kon kenn du jékki-jékki di tëb naan maay ramm diw, maay ramm diw. Kon xëccoo bii ci am nii ci bi ñuy dund nii, nga gis ko ne maanaam naan man di diwoo may ramm, bu ëllëgee kii ne man de man ci waa kër diw la, diwoo may ramm, kenn man de diwoo may ramm. Loolu ñoom ñoo ko foogal seen bopp rek, waaye Yàlla waxu leen ko de. Yàlla moom li mu wax mooy lii: man za alladi yashfau indahu illa bi idni. Ana kan moo fay ramm lu dul bu la joxee ndigal? Léegi nag kan lay jox ndigal? Kooku Yàllaa koy wax. Yàlla moo naan diw mi laay jox ndigal wala diw mi duma ko jox ndigal. Te Yàlla nag yooyu moom détail yooyu am na yum ci jot yonent bi mu wax ko, am na yum ci wax yonent bi. Yonent bi bokk na ci ñi ñuy jox ndigal. Loolu ay xadis rot na ci ak ay yonent nangam ak ay détails yu ci yonent bi def. Waaye kenn sañu cee jékki-jékki di ci wax lu dul loo ci am dalil. Boo ci amee daal loo xam ne yonent bee ko wax nga wax ko, yow la yonent bi wax nga wax. Te moom Yàlla moo ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ci ak wax yu rek lay waxe. Kon moom du waxe bànnee xam. Waaye naan Yàlla dana fa jox ndigal diw, kan moo la ko wax? Ana sa dalil? Bu ko defee ka nga xam ne mbiram moom ci xam-xam la koy teg, yooye moom kenn du ko ca sànq côté booba. Képp ku ne fa moom moo fay am ramm bu ëllëgee ba Dañ naan ko indi sa dalil, wis boo ko indee ñu ne aaya baa ngi nii, ne man danaa faram wala alxuraan jaa ngi, hadis baa ngi nii, boobaa ñu topp la, ñu gëm ko. Bu fekkee ne mënoo ko indi, ñu ne la bàyyil ma mën ko indi rek, ñun des ca la aaya rot ak hadis ya. Yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, moom dafay xam li nekk ci seen kanam ak seen gannaaw. Loolu nag mooy ci temps ak ci place, lépp place yi la ca kanam ak la ca gannaaw yépp mi ngi koy xam. Temps bi li weesoog li ñëw lépp mi ngi koy xam. Moo xam mbiru àdduna, moo xam àlaxira, yépp lépp day dugg foofu. Kon Yàlla dara ump ko. Wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Ñoo mënuñoo peeg dara ci xam-xamam lu dul la ko ca soob. Kon mbiri yi xam-xam yi xëy boog mooy mbiri xam-xam yi nga xam ne Yàllaa ko jagoo, kenn mënu caa xam tus lu dul lu ko Yàlla xam na. Bu ca Yàlla xamalee ab jaam la mu ko ca xamal, foofu dong la ca mën a yem. Amul kenn koo xam ne daa toog rek di xam li Yàlla xam lépp, munta nekk, munta nekk, du yonent du keneen. Waaye lan moo ca mën a am mooy Yàlla nam caa xamal ab jaamam lam ko ca bëgg a xamal, mu xamal ko loola, loola rek dong it la ca mën a xam. Moo tax mu ne illa bi ma sha, la ko ca soob dong, la ko ca soob mu xamal ko ña ko ca soob, lool dong. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, mu ne kursiyam ba day yaatoona asamaan sa ak suuf sa, mooy moo leen gën a yaatu. Kursi, Abdullah ibn Abbas firee ko ci asar bu wér jóge ci moom ne mooy mawdiul qadamayni, mooy place biñ teg ñaari ndëggu yi, ñaari ndëggu yi borom bi. Borom bi wér na ne am na ñaari ndëggu ci asar boobu noonu, niki noonu ak yeneen xadis yoo xam ne day wane ne borom bi tabaraka wa taala am na ay ndëggu. Ndëggu mooy tànk, ndëggu. Loolu nag ahlu sunna wal jamaa ñoom dañuy gëm lépp lu ñëw ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadis yi nga xam ne da ciy wax di wax yii ne am na loxo, Yàlla am na loxo, yee mu ne am na tànk, yii mu ne am na ndëggu, yooyu yëpp dañ koy gëm, dañ koy gëm. Ñoom duñ ci nekk naan dañ koy taawil di def nii, dañ koy déedéet, dañuy wax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax te génn ca, te duñ ko melal nag comme ñun suñ bos, déedéet. Yàlla dara melul ne moom, waaye moom dañ naan lu ci ne nam yelle ca moom, duñ ca nekk nag naan nii la mel ak comme bosu bii wala di déedéet. Loolu du seen, loolu ak erreur lay doon, ndax moom moo ne laysa kamislihi shay, amul dara lu mel ne moom. Wala yauduhu xifzuhuma, te moom borom bi du diis ci moom mu sàmm leen, muy asamaan ak suuf, maanaam loolu lu ko yomb la. Wa huwa al aliyu al azim, mooy ki kawe ki, mooy ki màgg ki. Kon aaya bii mooy aaya bi gën a màgg ci alquranul karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku koy wax ginnaaw julli gu jot, mooy julli farata gu jot, dara teewul mu dugg àjjana lu dul faatu. Kon loolu na bokk ci azkar yi. Fii la ñuy yamandi ko tey incha allah ba ñëwaat. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي يا
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي.
دنيا سراب.